تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp tey baalu àq ñëpp te di leen baal àq, rawatina ñi nga xam ne ñooy topp groupe communication UCAB FM, UCAB TV seeni programme, di leen ñaanal tawféex ak saxaratu daari ni. Mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci sunu naafilaay bés bi, muy guddik 29. Guddik 29, nee nañ ku ci julli lam julli woon sa guddi gu njëkk ga, te mooy 10 rakaa lay julli. Rakaa ba ci ne ginnaaw faatixa mu jàng inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak lixlaas, lu ci ne ñaari yoon. Kon guddi 29 lan julli woon ca julli gu njëkk ga lan koy jullee, mooy 10 rakaa. Rakaa bu ci ne ginnaaw faatixa mu jàng inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahad, lu ci ne ñaari yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne joxe nga julli googu, des na ko araamal ci sawara, suñ borom dina ko jéggal ay bàkkaaram. Yal na Yàlla musal ñu ci sawara, yal na Yàlla tàbbal ñu àjjana ci sutura bi barakati Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.